Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Baatin ñëwaat na tey indil leen beneen vidéo bu bees. Tey nag secret buñ leen indil mi ngi dox ci wàllum kiis, si ñi nga xamante ni lépp loo xamante ni wax na leen ko rek, buñ koy xasee ba jàpp rek dañ koy fàttewaat, wala élèves yi wala étudiants yoo xamante ni bu ñuy jàng lépp loo xam ni tiim nañ ko rek, buñ paree rek dañ koy fàtte. Te ñooñu tey lañ leen indil secret bi. Incha allahu rabbi, ku ko def nii ñu la ko waxee, soobee Yàlla lépp loo jàpp rek, lépp lu la jàngal rek dina des sa bopp bi incha allah. Waaye balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi te di ko partager, ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné chaîne bi, aimé vidéo yi te di ko partager, moo ñuy wan ni que yéen a ngi ñuy bàyyi xel, te loolu tamit mooy tax tamit vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo gis. Comme ni leen ko waxee, tey dañ leen indil tey benn secret bu dox ci wàllum kiis. Képp koo xamante ni lépp loo xam ne jàngal nan la ko rek wala ñu wax la ko rek da nga koy fàtte, da ngay def lii nii. Mooy da nga naan sa nuqri'uka fala tansa, sa nuqri'uka fala tansa. Mais noo koy defee? Booy waaj a tëdd guddi gi, boo demee ba desu lu dul waaj a tëdd, da ngay jël sa ñaari loxo yi nga teg ko sa kaw bopp bi. Lu weex li mooy poom bi, mooy féete ci sa bopp bi, moom ngay teg sa kaw, mooy moom ngay teg sa bopp bi. Poom bi mooy lu weex li. Loxo yi dafa am fu weex am fu ñuul. Lu weex li nag mooy ne ci bopp bi. Ñaari loxo yépp nga teg ko ci bopp bi. Balaa ngay waaj a tëdd moom ngay jàng, nga teg ko, nga jël sa ñaari loxo yi teg ko sa bopp bi, nga jàng sa nuqri'uka fala tansa, sa nuqri'uka fala tansa, sa nuqri'uka fala tansa. Nga jàng ko ba mat 11 fois, mooy 11. Noonu nga koy defee. Boo xëyee suba tamit nga jël kaas nga def ci ndox, ndoxu naan nga def ko ci. Boo ko ci defee nga jàng tamit loolu tamit, nga jàngaat ko sa nuqri'uka fala tansa, sa nuqri'uka fala tansa. Mais bi paa noo koy jàngee? Benn boo jàng rek da nga ciy boole sa tur, nga tufli ko ci ndox bi. Maanaam par exemple bu dee da ngaa tudd Aziz, da nga naan sa nuqri'uka fala tansa yaa Aziz, nga tufli ko ci ndox bi. Sa nuqri'uka fala tansa yaa Aziz, nga tufli ko ci ndox bi. Sa nuqri'uka fala tansa yaa Aziz, nga tufli ko ci ndox bi. Noonu nga koy def ba mat 140 fois. Bu dee guddi gi 11 ngay def, mooy sa loxo yi ngay teg sa bopp bi. Bu dee suba si boo xëyee rek noonu nga koy defee 140. Bu dee dangaa tudd Faama, danga naan sa nuqri'uka fala tansa yaa Faama, nga tufli ko ci ndox bi. Sa nuqri'uka fala tansa yaa Faama, nga tufli ko ci ndox bi ba mat 140, nga naan ko. Incha allahu rabbi, li ñu wax ni képp ku ko saxal di nga ci gis njëriñ bu baax a baax a baax, te boobaa lépp luñ la wax rek incha allah dina des sa bopp bi incha allahu rabbi. Kon tey loolu lañ leen indiloon, leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah. Jërë ngeen jëf.